Seen bànneex.
Li ci yéeni kay.
Seydina Omar Gueye.
Xeex di ju baaxu ci da ngay jug jàkkaarloo noon bi defante ak moom. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne looloo waral opposition bu Sénégal daas nanu seen ngànnaay fa seenee defante, ndaxte rendi day bette. Gars yi front de terre yi ne ku mu ne ci opposition bu Sénégal yaa ngay def lépp ngir mën a egg ca jàmm ci atum 2024. Bu dee El Hadj Malick Gakou ma ngay échauffé wu de di waajal boppam, Khalifa Sall ak kii di Karim Wade ña ngay tendeefal di xaar loo dem ne si fa lay mujj ak ñoom te nan la leen lettee ak nan la leen firee. Bu dee Ousmane Sonko nag jamono yi wàcc na, ma ngay dox dox bi nemmeeku tuur kàngam gi. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien laaj ci opposition bi ak nanoo doxee, mu ne loolu lu baax la, waaye dafa mel ne kii di Ousmane Sonko jiitu na leen sànni karawaas, ndaxte caatum 2019 moo jëloon ñetteel, wër na réew mi yëpp ci élection locale ak législative. Kii di Ousmane Sonko nekkoon ci géew bi defanteeg askan wi, ndaxte mbir mi nag du njëkkante waaye teel a jug la, te Ousmane ba mu jugee yàgg na, teg ci mbooloo mi dar nañ ko, teg ci partem mooy bi gën a organisé, mooy ki leen ëpp bayre. Looloo tax Ousmane Sonko jamono yi moo ëpp gars yi avance, ëpp leen wërsëg atum 2024. Waaye Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw, moom Mimi Touré. Yéenekaay bi di Direct News ni ginnaaw xas ak xaxar ak tàqalikoo bi nar a dox ci digganteem ak waa Benno Bokk Yaakaar, moom Mimi Touré est-ce que mën na jugaat ci wàllu politique? Daf mel ne ku tëb dal ci xal dese na la geneenuk tëbin. Yéenekaay bi di Direct News ne ginnaaw ba ko Macky Sall bañ a teg ca bopp Assemblée nationale, teg fa Amadou Mame Diop, mais Mimi Touré ginnaaw 10 at yoo xam ne da ko ànd ak nguuru Macky Sall, moom Mimi est-ce que mën na waxati li yey askan wi? Ndaxte nag est-ce que rek du ne moom Macky Sall six la rek ak neuf, ginnaaw loi gi mu teg na njabootuk président waratunu doon ñoo xam ne dañuy xeej ji ci nguur gi. Samuel Sarr ni loi boobu loi faj mer kase la, waaye doonul lu mu gëm. Waa Bennoo ne dañ koy jële ci Assemblée nationale. Mimi nag démbam dab ko, ndaxte waa Parti démocratique sénégalais seen diggante ak Mimi Touré mënta neex, ndaxte dañoo gis ni paaka bi rendi kii di Karim Wade, Mimi mooy ki ko daas jox kii di président Macky Sall. Bu dee waa Pastef bu Ousmane Sonko dafa mel ne yabuwuñu ci mbiri kii di Mimi Touré, waaye Mimi la mu nekkoon ma nga ca de njabootu ko président gi nekk ci bopp réew mi di badaxal ma daa rek. Mimi Touré ne àndu ci. Populaire ne Mimi dóor na pression waa Assemblée nationale ci yéenekaay bi di Réew mi Quotidien, moo tax xaati na ak kayit jébbal ko Assemblée nationale ngir ñu lijjanti mbir moomi lee. Mbirum président Macky Sall nag du yomb, ndaxte dafa bëgg a bégal ñëpp, maanaam cër ñëpp ci cër cëroo bi. Yéenekaay bi di Réew mi Quotidien ne mi Mame Mbaye Niang di Mamadou Mamour Diallo ak Abdoulaye Baldé, ñoom ñëpp dañ leen doon tudd ci mbiri yoon. Bu dee Mame Mbaye Niang, mbiri Prodac 29 milliards. Bu dee Mamour Diallo, ñi ngi koy tudd ci mbiri Adji Sarr ak Sonko, waaye tam ci mbiri 94 milliards. Bu dee Abdoulaye Baldé, ñi ngi koy tudd ci mbiri crédit track bien bien mal acquis. Ñoom ñëpp yoon waroon a sëgg seen mbir. Macky Sall raxas na leen ba mu set, teg ci renforcer leen, yokk seen doole. Maanaam daal moom bu ànd ak moom defal lu la neex, boo paree mu fal la fi la neex. Moo tax nag cuune yi bëri ci nguur gi. Yéeni kaay bi di Le Quotidien ne xoolal Dakar Dem Dikk rek dóor na frein te ci arrêté la jëm de. Gaay ma jëmbal jaañi ne bus ya panne nanu ji kaar ya pièce de rechange amu ci, maanaam kaar bu xas ba panne jeex na tàkk. Teg ci ña doon liggéey Dakar Dem Dikk ñoom ñëpp toqi nan, sawaratunu benn yoon ca liggéey ba, ndaxte ay njiit yu cuune rek. Directeur bu bees bi yëkkati kàddu ne Dakar Dem Dikk buñ ci jugul lan doon dindi ci jamonoy Sotrac dinañ ko dundaat ci Dakar Dem Dikk, ndaxte dina dóor frein dóor arrêt, maanaam du demati du dikkati. Xanaa kay du ñàkk bu pétrole bi ak gaz bi ñëwee ba carburant bi yomb, Dakar Dem Dikk mën a dawaat. Yéene kaay bi di La Tribune ne Petrosen bi ñu dénk mbiri gaz bi ak pétrole bi ma ngay tontu kii di Ousmane Sonko ak kii di Thierno Alassane Sall mi ne pétrole bi ñu tudd fii ci réew di Sénégal. Ci yéene kaay bi di La Tribune, 100 boo jël 10 rek la ci Sénégal di am, maanaam desit yi rek la ñuy dese. Petrosen ne loolu du dëgg de. Lu Ousmane wax ak kii di Thierno Alassane Sall, 100 boo jël 50 la ba ci 60 la ci Sénégal di am, kenn du ko ci ëppale. Lancé exploitation ci gaz bi ak pétrole bi li ci Sénégal di am, Petrosen wax na ko. Waaye nag coow li yëpp bu amee dafa fekk ni koom ak mim réew di Sénégal nanu ko ŋàbbee rek dafa baax. Ci yéenekaay bi di 24 heures, Abdoul Mbaye nekkoon fi premier ministre, doon président Alliance pour la citoyenneté et le travail, ACT. Abdoul Mbaye ne économique mim réew di Sénégal nanu ko ŋàbbee moo baaxul. Moom nag li ko dal baaxul, moom mooy Kabirou Mbodj jiite woon fi wari borom wari waaru na. Yéenekaay bi di Le Vrai Journal ne moom Golden Boy bi kay ma ngay gën di daanu rek di surux. Dossier viol ban koy tudd ci réewum France moo ko indil ay jafe-jafe tey jii. Yéenekaay bi di Source aana mbir mi ca France la dooree, waaye dafa mel ne ñu ngi koy yeggalee ci wàllu yoon fii ci réew di Sénégal. Source A dellusiwaat ci détails yi bu baax a baax. Ginnaaw mbiri viol dañ koy jiñ ca tugal, ci mbiri adultère, escroquerie lañu koy jiiñ. Yéenekaay bi di Vox Pop ne moom ban ko mayee jëkkër ba mu amee 5 weer ci mariage am bi ñu takk ci centre ville Bandia ak Buku. Yéenekaay bi di Vox Pop ne soxna si jigéenu sëy la, ëmb ba toll ci 5 weer. Ginnaaw ban ko mayee ba sëy ba am 2 weer, ci la jëkkëram nemmeeku ni soxna si yamul ci moom. Ca la coow jib. Ginnaaw 3 weeru mariage, infidélité dugg seen diggante, maanaam soxna si da doon bàyyi borom këram doon génn keneen ka mu doon génnal ab naaru libaane la, di ab patron ba mu doon liggéeyal. Patron ba sëgg ca rek, waaye mujj kaa jural jàmm.
Ndaxte patron boobule soxnaam mujj naa jot ca mbir ma ba sëyam mujj yëngatu. Yéeni kaay bi di Vox Pop di ñu nettali ndaje mi boroom këru soxna si ndaje ak naaru libaane bi doon doxaan jabaram ba ab ëmb sosu sa. Loolu lépp yéeni kaay bi di Vox Pop mi ngi ñu koy wax. Xanaa ñooñu kay duñ sëggati bokk benn ndab. Yéeni kaay bi di L'évidence del seeg ñun ci pexe yi nguur gi teg ngir mën a wàññi dund gi. Ginnaaw waxtaan wi nguur gi woote ngir ñu mën a wàññi dund gi fii ci réew di Sénégal, sénégalais yi yéenekaay bi di L'évidence dajel, ñii am nañ ci yaakaar, waaye ñii seen yaakaar dafa tas ci nii bis mën naa ñëw dund gu wàññeeku fii ci réew di Sénégal. Dund gu seer googu nag, li koy dëggal mooy jën amatul, légume amatul, wala bu amee sax kenn mën a tutee jot. Moo tax xale jigéen yi diñu bëgg a rey ak domoda lundi ba vendredi, ndaxte domoda moom tomate ak xooyal farine rek ak ñetti bulet. Ah, pexe amul kay, ma xëtte na muut rek.